Jërë ngeen jëf. Borom baax baxa ay mbiram ñoo xëy di jax-jaxi ci yéen kay ñu xëyandol. Ubbi L'Observateur, Serigne Modou Kara Mbacké, daara de redressement yu ne moo leen moom. Keroog ba fa gendarme yi wàccee, 45 nit ya ñu fa jàppoon, ñoom ñëpp daje nañu ak juge d'instruction bu huitième cabinet bu tribunalum Dakar. Ba ñu génnee ca bureau juge ba, kaso la ñu leen yóbbu. Ñoom ñëpp la ñu mandat dépôt jël yóbbu kaso, ba mu des waa ji di Babacar Diawo, doom ci milliardaire bi di Baba Diawo, ne moom téyewuñu ko, bàyyi nañu ko mu dem këram, waaye ci contrôle judiciaire ca la nekk. 40 taalibe Serigne Modou Kara ak juróom yi ñu mandat dépôt ba yóbbu leen kaso, L'Observateur xëy nañu indil seeni tur ci page 5 am. Am na nag ñaar ñu ca daw, kenn ku tudd Seydou Sané, am na nag ñaar ñu ca daw, kenn ku tudd Seydou Sané ak keneen koo xam ne ba léegi xamuñu aw turam. Ops X la ko tuddee. Tuuma yi juge bi gàll ci seen ndodd, journal bi nee nañu tuumay torture la, traite de personne ak blanchiment capitaux. L'Observateur dem ci ba di ñu xamal ne tuuma yi ñu leen di toppee, bu ko yoon dëggalee, 10 ati kaso ba kaso ngiru dund mën na lañ caa fekk. Ñu fekk ba tey coowal centre de redressement yi ci xët mu njëkk Source A. Journal bi dañu xamal ne lu jëm ci mbiri Kara Sécurité, 43 yee ñu ca jàppoon, 37 ñoo nga ca kaso bu Cap Manuel. Juge bu huitième cabinet moo leen fa yóbbu. Ci tuuma yi ñu gàll ci seen ndodd, Source A nee nañu mbirum association malfaiteur ma nga ca. Le Quotidien nañu mbir yi sax dafay tàmbalee photo ñu ci Serigne Modou Kara, ndax gaayam yi mandat dépôt nañu leen. Avocat yi leen waroon a défendre di maître Aladji Diouf ak maître Bamba Cissé génn nañu ci ba set wecc. Lii Quotidien nañu Kara nee na Cheikh Ahmadou Bamba doy na ko avocat. Moom ci jëmi boppam di Serigne Modou Kara moo renvoyé maître Bamba Cissé ak maître Aladji Diouf yi ko waroon a défensal. Mansour Faye ma ngay défensal waa Eiffage. Journal L'As moo ko bind ci xët bu njëkk ba xamal ñu ne seer gi nit ñi di jooy ci autoroute à péage bi, Mansour Faye, ministre infrastructure, ba mu demee démb ci Assemblée nationale, la mu ci wax moo di képp ku jàpp ne autoroute à péage bi dafa seer, da ngay wàcc jël route nationale bi. La Tribune nañu gorob Macky Sall bi di Mansour Faye mooy ministre bi gën a naat ci gouvernement bu Macky Sall bi, ne ab budget mi ngi toll ci 2227 milliards. Train express régional bi ñuy wax ne tey lay départ ak suba lay départ, ak départ am ku gàttu fan doo ko fekke. Ñu fekkante ci Le Témoin, fekki fa Doudou Ka, administrateur FONGIP ba woon di Doudou Ka. Journal Le Témoin nee nañu dafa yàq FONGIP ba xolam sedd soog a dem. Ay bor yu ne gàdd la fa bàyyil Thérèse Faye, bor bu jege 2 milliards. Ci gàttal, Témoin nee nañu Doudou Ka dafa yàq FONGIP ba mu mel ne soow mu jinne jéggi. Ñu jéggat ndànk ba ci Walf Quotidien. Njiital Conseil économique, social ak environnemental di Idrissa Seck moom la xëye ak njuumte du faux pas protocolaire moom la ndaamal Kajoor def. Message bu mu yónnee président bu Amérique di Joe Biden, di ko ca félicité ci ndombal tànk lu mu takkal Cecilia Elena Moussa la. Moustapha Diakhaté gis ne Idrissa Seck juum na ca ba xalango bi njëkk ca njuumte ya moo di du moom Idrissa Seck moo ko war a def. Ñaareel ba di Joe Biden mi muy félicité, Américain yi ko fal sax installé guñu ko officiellement. Li officiel dëgg moo di woppi coronavirus ji ak ni mu mel ci réew mi guddi yi ñu toll. L'Observateur nee nañu feebar bi du ay caaxaan, ndax bi mu wunni waatee ci réew mi ak léegi rek faat na fi 14 doomi aadama. Démb rek dégg nañu ñaari nit yu ñàkk seen bakkan ci réew mi ndax coronavirus bi. Sud Quotidien nañu ñi gën a amuk jaaxle ci coronavirus bi ba tax ñu tëgg seen gémmiñ di yëglu ñooy syndicat yi jaboote ay jàngalekat ci réew mi, ndax gis nañu ne li protocole sanitaire bi santaane respecté wuñu ko ci école yu bari ci réew mi. Moo waral ba bu ñuy wax waxi deuxième vague, ñoom ci jaaxle la ñuy nekk, ndax nee nañu bu ñu seetaane ba coronavirus bi ba mu dugg ci l'école yi, bu boobaa fa la caaf du xamee. Enquête dina kay nañu ñàkk yi ñuy wax ci àdduna bi ngir bëgg ko fàggoo mbas mi, ñëpp daw wutale ko ngir fàggoo ko mbas mi. Li jaralaaj moo di ndax matuwaay yi mu laaj ñi ngi koy bàyyi xel.